9h tegal 8 minutes ci rajo Futurs Médias. Mbokk yeeg xarit auditeurs yi, ñoo ngi leen di nuyu ci suñu journal des faits divers fii ci rajo Futurs Médias. May nuyu Ndoye Bane moom Serigne Bass Abdel Khadre, Ndoye Bane moom Serigne Abdel Khadre, Ndoye Bane moom Serigne Touba, Ndoye Bane moom Pire sañu xoor fa ñambi je ñore, di ñaanal waa Pire yëpp. Salaamaaleykum Ndoye Bane.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Maa ngi lay ziar di lay béggee bu wér, di kontaan ci yow. Suba gi neex na bu baax a baax a baax. Même su fekkee taxawuloo pour ma am congé jax jàppale woo ma ci sax.
Ma ne booy ngaa boo ngi ni jël na congé par force.
léegi kontaan naa Boy ngaa ba kay beneen affaire la.
Par force. Ah.
Est-ce que tàppalewul sax?
Non, tàppalewul nag. Keroog bi ñu toogee fii wax la li koy metti. Li mu doon yëg ci yaramam bi ñu toogee fii.
Waaw, wax na la ko. Waaw.
Waaw, kon nag
danoo damaa romb bi ku ma ku niroog moom rek.
Non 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 non.
Ah, kon du moom de ah.
Non, yaram bi neexul. Bàyyi jàmm.
Sama waa ji.
Yàlla may am tan.
Amin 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 amin, sama waa ji.
Waaw, yàlla na ko Yàlla may tan bu baax.
Ah, tan yaram bi Non non non, yaram kay su tantewul.
gaaw dellu siwaat, waaw.
Soo toogee un an feebaroo, war ngaa tiit. Un an dara jotu la. War ngaa seetaat sa bopp. Waaw.
Daw gaaw dem ci docteur bi.
Waaw, war dem xool ni man At a ngi nii dara méttiwu ma.
at a ngi nii dara jotuma de.
Voilà, noonu la.
Yàlla baax na.
Affaire yi noonu la war a demee.
Express am na.
Express yi day andu am na benn ndeysaan pour kilifa yi, autorité yi ak ñi nga xam dañuy def lu baax te mel ne yow. Am na benn école bu ma gis, centre buy jàppale ay, xam naa ñooñu ay autisme, feebar bi naan autisme leen dal. Ak ay ñu xale yoo xam dañu muuma. Yu sonn sax yu nekk Thiès. Dama gis ay autorités yu fa demoon di leen jàppale. Mu doon foofu moom salle boobu moom xam naa ma gis ni kilifa yi bañ fa duggee dañ doon jooy nii carrément. Imaginer xale bu ndaw bu munta dox, munul wax, nga yaakaar ni kii ay 2 ans la am, 3 ans la am, ndekete am na ay 10 ans, am na ay 15 ans, mu toll rek ni mu toll mel ni liir. Xam nga loolu dafa metti. Ma gisoon ay nit ñi leen seeti woon, te nit ñi nañu profité ci koor gi di dem ci genre centre yu mel noonu, di leen Waaw, di fa def lu baax.
def lu baax.
Wa di fa yóbbu ay chaise, di fa yóbbu ay lekk, di fa yóbbu ay dund ak ñoom seen. Loolu am na solo.
Ndànk.
Nit ay nit, nit nitay garabam.
Lépp ndànk.
Waaw.
Tey def lu baax di wax lu baax.
Waaw, lépp ndànk.
Lépp ndànk.
Waaw.
Tey def lu baax
di wax lu baax. Waaw, loolu daal dëkk bu muy buñ koy def, jàmm dina fa am. Parce que dama ko gis nii kat ci benn vidéo semaine passée, te xaw ma ki yoru case des tout petits demoon fa. Ma gis ko muy jooy nii, affaire bi frappé ma trop. Waaw, Thérèse Diouf Faye. Xaw ma Thérèse Faye Diouf. Waaw, nag kilifa yi di dem ci bërëb yi mel noonu, loolu day indi jàmm cim réew.
Dëgg la.
Dimbali néew di doole yi. Dimbali handicapé yi. Dimbali mag ñi. Wekk mag ñi. Jox leen cër. Day indi jàmm cim réew. Waaye foo xam ne mag ñi kontaanuñu, handicapé yi kontaanuñu, néew di joolee kontaanuñu, réew moom am jàmm du fa am.
Dëgg la, dëgg la. Nañuy def kon yu baax yooyu.
Waaw, ñun ñu koy def bu baax a baax. Am na ñu ca ne nag. Waaye nañ ca gën a ne. Ca ña ca newul ne ca.
Incha allah.
Waaw.
Incha allah, fooy tàmbale?
Xam nga waa ji dañu man Ndoye Bane, man ko mun ma yaa xoon doo waxati ci dóor yi, waaye bii di nga ci wax par force. Man kilifa laa, cadre laa, xam nga.
Cadre laa ci entreprise bu mag.
Waaw, dañ maa dóor. Duma la ko rëyee wax, dañ maa dóor léegi dóor yu metti, dóor yu ma méttee méttee métti. Man quoi noonu la dóoree noonu, mu expliqué ma affaire ni ma man nante laa, du ma dof. Mais façon dóor biñ ma dóor laa bëgg a wax nit ñi. Pour que waa compagnie, waaw, pour waa Sonatel lijjanti lii, parce que nee na moom dafa jàpp ni ki ko dóor Sonatel lay liggéeyee.
Ah bon?
Déglu ko.
Déet, daf moom loolu la jàpp.
Loolu la jàpp.
Mais du loolu moo nekk.
Du loolu, man du xaw ma ndax moo Wóorul ndax moo nekk.
Wóorul.
Mais soo leen dégloo. Bobs. Su ma la woowee numéro RFM, ne la da ngaa gagné. Numéro RFM.
Waaw, 849 16 40.
Ma dégg Bobs di wax numéro bi chaque jour ci RFM.
Waaw.
Ñu xam ne lii numéro RFM la.
Waaw.
Nga dóor ma ci ba pare. Ma retourné di woote ci numéro RFM bi, ñu ni numéro bi coupé nañ ko. Ci même pas 5 minutes.
Ah bon?
Waaw, déglu ko.
Ñu déglu ko te ñëw.
Daal dama toog sama bureau ay 18 heures, benn waay woote ma fixe ne ma waa Sonatel la quoi, dañ doon seen ndax est-ce que fay nga sa facture, fayagoo ko. Ma ne ko non, fayagoo ma. Mu ne ma il faut nga fay ko léegi. Ma ne ko mais muñal leen ma bu suba. Mu ne ma non, foog nga fay ko léegi, sinon Sonatel da lay couper, maa ngi nii tiim machine bi quoi. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Ma ne ko mais guichet yi tëj. Mu ne ma non, mais mën nga ko fay par Orange Money. Ma ne ko am naa Orange Money. Mu ne ma ñaataa nekk sa compte, est-ce que mën na fay facture? Ma ne ko non, xaaral ma xool. Bi mu ne ma xaaral ma xool, mu ne ma non, kaa ma jox la chemin bu gën a gaaw, da ngay def dièse 144 dièse, def 780, def étoile, tout un tas de chiffres quoi. Effectivement bi ma ko defee.
Mu ne defal appel, ma def appel, mu génneel ma solde. Donc mu jaarale ma yoon bu nga xam ne c'est pas le chemin classique comme bi ngeen di joxe quoi. J'ai dit que ce gars là il m'a rassuré. Mu ne ma léegi pour ma jàppale la, da ngay charger sa compte, mun a fay sa facture. Après ma woo sama benn xarit, comme j'étais au bureau. Bon, sama xarit bi daal damay dugalal 30 000, comme man dama doon waaj a fay samay facture courant, ndox, nekk bureau di ko xool quoi. Donc xawoon tiit sax ndax xaw naa am tuuti retard quoi. Après mu rappelé ma ne ma ndax chargé nga? Ma ne ko waaw. Mu ne ma léegi pour payer da ngay def dièse 144 dièse, di ma jox ay chiffres. Bon, sans réfléchir, bon, ma def ay chiffres rek. Bon, bi ma paree, ma daal di valider. Bi ma valider, bon, ma ne ko effectivement def naa opération bi, mais lu ma jaaxal, c'est pas mis payé quoi. Mu ne ma non, di nga jot benn message, mais effacé ko. Ma ne ko non, du ma effacé message, mais daal mooy permettre ma xam ndax fay naa. Ma ne ko mais est-ce que agent Sonatel nga sax? Mu raccroché. Donc le problème mooy bi ma xoolee message bi, dafa bi ma xoolee message bi, en fait numéro am daf ci nekk. Ma daal di oote Sonatel. Bi ma ootee Sonatel 14 41, ma jot benn opérateur quoi. Ma expliqué ko cas bi. Mu ne ma non, xaaral ma vérifier numéro bi mu récupéré affaire bi. Bi mu wootee, mu ne effectivement le numéro dañ ko résilier. Mais li bizarre mooy li moom numéro bu ñu résilier, naka la mën récupérer xaalis quoi, jot message ba récupérer xaalis? Donc il y a anguille sous roche. Du ma ne waa ji Sonatel la nekk, mais ku leen xam la. Numéro bi 78 la, 198 61 53. Maanaam def numéro boobu ba tey ji may wax ak yow, boo woote ñaan le numéro est résilié. Mais comment un numéro résilié, naka la mën a jotee SMS, récupérer ci xaalis, dem fayeeku ci quoi? Man loolu moo ma def problème quoi. Parce que dégg naa nga naan doo wax ci dóor, mais lii dañ ko xanaa pour man normal na nga wax ko daal, parce que man pour man soupçonné naa ay agent Sonatel ci biir quoi. Le fait que mu xam ne fayaguma, le fait que mu jël numéro bu nga xam ne bu ñu résilier, récupérer ci xaalis ba pare. Bon, voilà quoi, voilà problème baa ngoog quoi.
Waaw.
Dafa yéeme de.
Waaw.
Woo ko ci sa fixe.
Waaw.
Boubacar Diallo.
Waaw.
Sa facture.
Waaw.
Fay goo ko.
Waaw.
Facture bi 25 000 la.
Waaw.
Yaa ngi dëkk fii, wax ko adresse, wax ko turam, wax ko li mu war a fay lépp.
Kooku dafa ubbi ordinateur Sonatel de.
Waaw.
Kooku ordinateur Sonatel la yor.
Kon piraté nañ leen. Wax ko lépp, dañ leen kon dañ leen a piraté. Waaw. Waa ji munu ko bon, mu yoruma xaalis pour fay, mu wax benn xaritam mu chargel ko. Waa ji jox ko ay code, mu dugal code bi, mu récupérer xaalis bi ci nekk ci compte bi yëpp la récupérer. Maanaam waa ji su fekkoon ne 10 000 la waroon a fay, te fekk compte am 30 000 la ci nekk. Bi mu ko dugalee les codes yooyu, bi mu validé, xaalis bi lépp la jël. Mu ne ko yow, est-ce que yow agent Sonatel nga? Waa ji coupé. Numéro bi mu ko doon woowee ak bi mu ko envoyé xaalis bi, mu tourné di ko ci woowaat ko donc numéro bi mu envoyé xaalis bi, parce que ci fixe bi la ko woo. Numéro bi mu waa envoyé xaalis bi, mënatu ko cee jot téléphone, mënatu cee jot message, ñu ni ko coupé nañ numéro bi.
Mais non.
Lu yéeme la, lu yéeme la. Naka nga mën a nekk yow liggéey woo fa, xam fu ma dëkk, xam ne man fayuma, xam montant bi ma war a fay, xam ne dañ may waaj a coupé, te loolu mu ko wax lépp dëgg la. Te woo ko ci fixam teg ci.
Ah, waa Sonatel dinañ ci jóg. Waa Sonatel dinañu jóg ci loolu.
Te waa ji kilifa la de, kii nii, kii di doon wax.
Non, moom 639 la yor sax.
639 la yore.
Kilifa gu mag.
Waaw, numéro portable am 639.
Mais xam nga kilifa gu ñu dóor moom.
Waaw, nee na ma baan man xoola, man duma dof, mais dóor nañ ma te lii nee nga dégg naa nga naan doo ci coxaay, di nga ci wax, ah, di nga ci wax.
Ah mais non, da nga ci war a wax pour Sonatel jël seeni matuwaay.
Waaw.
Ba noppi waa Sonatel ci seen bopp xool seen gaa yooyu noonu. Xam nañu def allo soxna si, na nga def? Ça va bien. Waa Sonatel dañoo tànnoon ñetti numéro yoo xam ni da nga cee bokk, da nga cee gagné. Décliner sa identité, noo tudd ak fan kii ni. Waaw, léegi ñu ne kon bi nga xamee ni tiré nañu ba noppi, gagné nga. Léegi dañoo bëggoon ngir nga mën a jot loo yi, da ñuy yónnee transport ngir ñi nga xam ne ñoom ñoo di maanaam waa Sonatel indi la congélateur, indi la télé, indi la benn frigo. Yooyu yëpp dañ la ko war a livrer sa kër.
Waaw.
Da ngay yónnee gaaw léegi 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 10 000.
Nga daal di yónnee.
Frigo.
Waaw.
Télé.
Waaw.
Lii nii.
Waaw.
Lii lii lii. Mais dañuy dóor rek.
Non, dañuy dóor. Gisoo sama waa ji ñuy woo barki dem naan ko ni sëriñ la na saraxe nangam ak nangam ak nangam. Bu waa ji wax ba sonn, mun ko man tam sëriñ laa de, saraxel nangam ak nangam ak nangam. Gisoo kii.
Kii tamit nee na ma billaahi man aussi même chose lañ ma def.
Waaw, kii du député.
Kii député la, waaw.
Kii.
Waaw, député la.
Dégg nga li mu wax.
Waaw.
Le même numéro m'a appelé hier, député bi.
Waaw.
Député bi nee na, waaw, député bi nee na le même numéro m'a appelé hier.
Voilà.
Boubs, merci pour le travail. Dis aussi félicitations à Ndoye Bane. Man tamit def nañ ma ko.
Voilà.
Waaw, kon Sonatel nañ jóg ci seen bopp gaaw.
Waaw, gis nga.
Nañu gaaw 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 gaaw.
Parce que
Nañu vérifier loolu gaaw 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 gaaw. Na fu ñu jëm.
Suukaru animateur.
Luy suukaru animateur?
Benn animateur suukar gone gu jigéen ci weeru koor gi. Ndax suukaru koor a tax.
Non, man bugguma, wuy ma. Man xam nga man damay protéger animateurs yi.
Waaw.
Man bugguma nga laal animateurs yi.
Non, laaluma leen, ñoo laal seen bopp de.
Non, man damay protéger animateurs yi.
Ah mais waaw.
Ba pare dama leen di guider, di leen teg ci yoon.
Dégg naa.
Man bugguma, bugguma, bugguma.
Dégg naa la nga naan ma keroog doo animateur.
Doo animateur ban.
Sa animateur yi nekk King FM.
Waaw.
Su ci kenn jëlee 15 jours, nga ma remplacer leen 15 jours. Damay ragal nga dàq leen. Maa leen dàq animé junni yoon. Du ma seen morom ci benn côté. Léegi xam nga fi mu nii léegi dama thème yi may def dem na ba yàq ma.
Ndoye Bane thème.
Waaw. Mais animateur yi neer RFM ak yeneen King FM, ku ci teewul sa place ba ma remplacer la benn semaine, do soo ñëwee dootoo dugg de. Comme football bi nii. Soo la nit remplacer la rek nga ñàkk sa place. Ku ci liggéeyul ba ma remplacer la, am nga problème de. Waaw oui.
Sûr.
Mais
Waaw Bane kan kay dinaa la jox place.
Déedéet, non, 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 bu ma jox place.
Non, dama lay testé.
Bàyyil ba kenn di Déedéet, non, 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 bàyyil ba kenn toog rek di Fi mu ne nii sooy damaa fees dell.
Dama lay testé 15 jours.
Sama Sama non.
Ma. Ban.
Il faut nga formaté ma.
Ban.
Et puis sama ordinateur yàqu na.
Waaw, ordinateur bi damay def benn demande d'achat, benn DA.
Waaw, koo koy jox?
Damay alsaan ñu dem si benn def benn DA.
Waaw.
Ñu jox la ordinateur pour montage yeeg yooyu.
Voilà.
Amul benn problème.
Waaw, bu mu doon HP.
Ban lay doon mag?
Pom yi kay moom.
Amul problème, naa def DA bi.
Wala ma grève.
Def demande d'achat bi Non, amul problème loolu.
Mbaa mi ngi lay dégg rek. Voilà.
Dañuy def DA bi léegi nga am sama. Incha Allah pour mën a monter.
Voilà, c'est ça.
Incha Allah.
Ordinateur ba sant naa ko, gërëm naa ko, xaru na de. Animateur bii.
Bàyyil animateur yi baan.
Ah, animateur la de. Mais animateur la, su dee journaliste yi la ma ni journaliste yi la.
Su dee député.
Su dee député ma ni député la, su dee notaire ma ni notaire la, su dee huissier ma ni huissier la. Ginnaaw ñun la nañu ñu na rek.
Ah, député animateur bi mu def.
Joxal gars yi mu ñu déglu li mu def.
Déet, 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 doo ma expliquer.
Animateur bii daa daje gone gu jigéen gu am 19 ans. Labat ko. Waa ji ndaw si bañ.
Xale bu jigéen bi bañ.
Waaw, mu doxaane ko suukaru koor.
C'est-à-dire.
Dugg ci biir këram. Ci koor gi. Yóbbu fa suukaru koor goo xam ne ndaw si nee na ma li mu fa indi ci suukaru koor moo ëpp salaire am.
Suñu fa xamee ne animateur salaire am nga rëyul.
Non, mën na rëy sax mais.
Non, animateur salaire am rëyul de kii de ipso facto animateur salaire bu ndaw la.
Waaw, bis mu ne nga kaas ko.
Waaw.
Waaw, na ko gaa yi yokk.
Waaw.
Dafa jàpp ni maanaam loolu dafa bëgg a wane ni li ñu indi ci suukar koor bari na. Yaay ja nag, yaay ja miir, tante yi miir, buux ko ci waa ji.
Yaay ja naan ko kii kat ku baax la ndax suukaru koor gu mu fi indi.
Waaw.
Papa ji ak tante yeeg bàjjen yi ñëpp naan ko kii ku baax la ndax suukaru koor gu mu
Kii lu tax nga koy sewal, kii nit ku baax la, xoolal lim lay defal, xool ni mu la bëggee, xool ni mu lay toppatoo, ndekete yoo.
Waaw, nañ déglu baan, nañ déglu baan.
Doxalal.
Mais daal suukaru koor moom yàq na lu bari ci dëkk bi.
Lu mu yàq noonu?
Ah, man de yàqal na ma lu gën a rëy ci jigéen.
Comment ça?
Te sa mbokk yi la nag.
Sama mbokk yan?
Animateur yi.
Bàyyi li nga waay.
Barke Mouhamed.
Nu mu demee woon noonu?
Kooku daal ab gondi maan la rek.
Waaw.
Xam nga rek nekk xale, maa ngi am 19 ans. Ma xamanteeg moom, mu ne moom animateur la et tout. Mais bu xëyee man lay yendoo ci rajo bi boo ngoon. Yendoo maa tagg lu nekk. Léegi juste koor gi ñëw. Mais gis nga li muy indi sama yaay ci suukaru koor, xam naa ne ëpp na salaire am. Indi suukaru koor, waaw dama laa bëgg.
Ñu nekk man ak moom dund un mois.
Koor gi à 70 kilomètres de Dakar. Woo ma téléphone ni ma man maa ngi fi nga nekk. Ma ne ko lan? Mu ne ma maa ngi fi. Léegi dama bëgg nga ñëw ñu daje sama benn kër jigéen. Comme ça ñu yendu fi ba ngoon ñu doog ñëw Dakar. Dakar man ko wax parce que man boobu j'avais confiance en bonoon na ma baax ak suñu waa kër niñ ko favoriser uniquement nag ndax suukaru koor dañu xamante rek même pas une semaine. Man moom violé wu ma, franchement non. Violé wu ma, moom daal moo ma encouragé, moo ma convaincre. Man daal franchement xaw ma sax affaire parce que dafa nekk loo xam ne dama ko def ba pare toogaat di xalaat ni mu demee Ak stratégie bi mu am. Jour boobu ay 0 heure laa fekk sama yaay dafa dem voyage. Ma ñëw ba après, mais une semaine après rek suñu relation ma bàyyi ko. Terewul dafa continuer di ma woo ay téléphone wala affaire yooyu. Mais man dama xalaat ni man loolu daal base bi yëpp suukaru koor, parce que suukaru koor bi moo tax sama famille encouragé ma.
Suukar koor bi moo tax sa famille bi ñëpp ni la kii baax na.
Ñëpp ni ma kii baax.
Puus la ci quoi.
Pousse ma ci, encouragé ma. Dañ doon toog buñ ko gisul 2 jours sax di xuloo man nan ma yow da ngaa bëri histoire.
Mais benn boobu ca ngeen yam.
Waaw. Benn boobu ci lañ yem.
Gisante gisaatoo ko. Am yéen a ngi gisee?
Non, gisaatuma ko. Moom daf may woo pour ñu gisante, mais man bëgguma ko gisaat. Te dama ko menacé, dama ko ne boo ñëwee suñu kër dama koy wax sama yaay, moo tax mu ragal.
Kon mi ngi ci rajo yi ba léegi.
Mu ngi ci rajo bi chaque jour ma dégg, te nag ku ñu xam la, ku ñu xam.
Ndoy, lii yenuwul maanaa, mën na ne ku ne. Ay 50 rajo am ci bande FM bi. Mën na doon ku ne. Ndoy, mën na sax doon yow bu ñu kenn rey Ndoy, mais xamuñu li ngay wax ni orienté woo ñu fenn.
Non, du ah, mais xam nga rek. Noonu ma leen dama Dama naan animateur.
Ah, da koy suturaal.
Non, du ma ko bu orienté. Animateur la, xam nga su ma ko orienté gars yi dañ may mere. Dañ ngay mere tax te gars yi fi mu nii temps yi liñ ma mere rek doy na. Temps yi moom internet baa ngi toj. Gars yi Sénégalais yi ñoo am jot de.
Ndoy. Ndoy.
Waaw.
Ndoy.
Waaw.
Man Ndoy, wax la ak man.
Kii daal nii nga ko déggee. Noonu la demee. Xam naa ndaw si, xam naa animateur bi, mais xam nga lii nii xalaas lañ wax. Lii dañ koy teg rek pour que xale yi Mën a mu yeewu, mën a moytu lii.
Yeewu.
Ci te ñiy def lii war a bal yi. Parents yi tamit nañu bàyyi ku ñëw rek buux leen ay suukaru koor ak ay yëre korite ak yëre tabaski. Ñu xëpp la seen doom, bàyyi la ak doom ñi, may leen liberté ak waa ji. Loolu lañ jublu ci teg élément bii. Mais du question siiwal animateur bi wala fii siiwal ndaw si. Xam naa leen ñoom ñaar ñëpp. Ndaw si moo ko xamee mooy bi mu ñëwee pour dénoncer loolu. No fekk na ma xam animateur bi, miin ko. Mu doon animateur bu mag nag di réer bu du animateur bu ndaw ba muy animé, man animé wu ma. Waaw, mais daal pour que animateur da koy def, keneen ak keneen da koy def. Ñëw ci benn kër, xam ne xale bi soo deful nii doo ci jot. Nga def noonu, yaay ji daan ne waajee ko yor.
Doo ñu jox cinq rajo ñu xam ban la si à peu près. Jox ñu cinq rajo.
Non, day feeñ. Non, bàyyil noonu rek.
Jox ñu cinq rajo à peu près, dinañ réer ci cinq rajo yi, jox ñu cinq rajo yow la.
Man ña rajo yi ndax mën naa leen a lim.
Ah waaw, baax na, amul problème, nañ dem. Nañ dem, nañ dem, nañ dem. Non, baax na, amul benn problème.
Abidjan.
Pour lan ngay way Samba Abidjan?
Non, damaa way Samba Abidjan.
Tax wayu Axiru Zaman?
Non, man xam nga way woowu day nekk sama xel tout le temps, Samba Abidjan. Déggoo ma naan la tey jii soo bàppee benn ama.
Mos nga gis Samba Abidjan?
Non, dama koy doon dégg rek.
Samba Lafayette.
Waaw.
Mosoo ko gis?
Non.
Ah.
Mosuma koo gis. Xam nga man bi ma ñëwee Dakar yàggul.
Non, moom dëkkul Dakar sax, France la dëkk.
Waaw, man bi ma ñëwee Dakar yàggul, mais mus na ñëw Dakar.
Samba Abidjan, waaw.
Ah.
Am na kër fii ci ginnaaw sàmm municipal bi.
Ah.
Waaw.
Anamu moom?
Mi ngi France.
Ah.
Sama xarit la de.
Ah, war nga ma faa yóbbu de.
Ah.
War nga ma faa yóbbu de.
Ah, Samba Abidjan sama xarit la de. Waaw.
Doy na war de.
Ah gal kooku sama xarit la de. Samba Abidjan.
Wala sama grand mbondu.
Ah.
Grand mbondu Fall. Grand say sama grand de. Yar ma ca Pire. Man ma waay booy bul bañ ko la mere, joxel cinq rajo yi rek waay.
Mais ba gën man ban dama lay teg ci yoon.
RFM.
Waaw.
Zik FM. Walfadjri. RMD. Ak lan ba ak ban ba rajo moo amaat?
Safir.
Non, du Safir. Réew mi FM. Juróoma ngoog. Ci juróom yooyu daal fala ne.
Kii mooy Samba Abidjan.
Ah, mais waa ji moom.
Kii mooy góor gi Samba Abidjan.
Kii soo gisee xam ne am na lu mu denc de.
Kii mooy Samba Abidjan.
Ah.
Samba Abidjan.
Waaw.
Du du du.
Waaw.
Samba Lafayette du du du.
Waaw, kii de.
Ñun ñaar ñoo toog nii, sama xarit la.
Ay bu sa xarit yi doo ci am ñoo ci wàññi jox ma.
Kii mooy Samba Abidjan, maa nga Paris.
Waaw.
Waaw, su ma demee Paris damay waxtaan ak moom.
Ah.
Ñuy yuuxu. Di xaqtaay di reetaan. Kii mooy Samba Abidjan. Waaw. Ah, fu ñu tëjee?
Ay Mati Dieng, dimbali ma Mati Dieng. Ay Mati Dieng, Mati Dieng, ay Mati, Mati, Mati dafa aay de. Dafa aay.
Mati xam na kan.
Non, dafa aay. Moo non Mati yow fal naa la lan. Man maa inspecteur. Lan moom la laal.
Mati def ko colonel rek.
Non, ma dafa yàgg a gaaye nag.
Ah, dafa leen a xam.
Ak leen a xam.
Dafa leen a xam.
Dafa yàgg a gaaye. Mati yaa garaw. C'est Ku la woo nag ni la kan la bu ko wax.
Waaw, wax ma.
Ndax di li ma lay waaj a fal da ngay xam nga secret professionnel dafa am.
Wax ma, wax ma, wax ma fu ñu topp, fu ñu jëm.
Ah, King FM lañ jëm de.
Waaw, non, munoo bàyyi animateurs yi.
Gisoo ba may lim juróom yee.
Waaw.
Ba may lim juróom yee boolewuma ci King.
Waaw.
Xam ne King boolo boolo ma ngi ñëw.
King tam dafa def.
Xalaas ci King FM.
King tam dafa def.
Na ñëpp déglu. Yow King juddoo góor di def. Waaw, mais ne King.
Oui ma.
Mu daal gone gi su màggee King mi.
Oui ma.
Waaw.
Man dama exigeant.
Waaw.
Fii King ku fi def dara.
Waaw.
Dama lay def couperet.
Waaw.
Xam nga couperet. Xam nga couperet. Xam nga couperet, xam nga loolu.
Mooy lan?
Ah, Dagg bopp.
mooy lan? Ah, dagg bopp baaxul.
Waaw, lu leer laa lay wax. Dama exigeant de. Waaw, lu leer laa lay wax. Alsaan maa ko gën a metti de.
Kii nee na ma baan ki def lii ci sa rajo bi la nekk. Non.
Juum na.
Juum na nag.
Na wax ma bi ci Mati.
Daanu nga Mati daa lay gagné.
Waaw, wax ma King la, King lan la? King FM lan la?
King FM. Gis nga waa ji mi waa ji nekk nii.
Waay jan.
Waa ji. Nga Ponkal mi.
Photo bi. Photo bi, waaw.
Waa ji gis nga.
Waaw.
Kii nee na moog Pape Cheikh Diallo ñoo bokk baay.
Ñoo bokk baay.
Waaw.
Ah bon.
Nee na day recruter ca King FM.
Kii day recruter.
Ba pare dalay woo laaj lay dossier.
Kaxaw kii nii.
Waaw.
Recruter.
Waaw.
Benn.
Waaw.
Bu njëkk. King FM amul recrutement.
Waaw.
Déploiement la am. Animateur yu bari yi nekk ci Groupe Futurs Médias.
Waaw.
Ñu daal di leen jël.
Waaw.
Yóbbu leen foofu.
Waaw, xam nga leeral dafa baax.
Waaw. Amul recrutement. King FM amul recrutement. Déploiement la am.
Kii nag ma ngay laaj ay casier judiciaire ak ay CV ak yooyu ma ngi koy laaj.
Mu sol mbaxaneem nii.
Ca King FM man dama koo xàmmee. Kii defe na ab garde corps la. Kii dama ko xàmmee trop trop sax. Waaw, kii dama ko gisoo. Gis nga waa ji. Jaase ñëw na, gis nga ko. Kii dama ko xàmmee, xam naa ne fii ak ngoon naa xam kan la.
Mais jox ko Mohamed mu def ko ci page Facebook bi. Ah, jox ko Mohamed, yónnee leen ko Mohamed mu def ko ci page Facebook bi.
Dégg nga.
Waaw.
Day laaj ay këyit. Di la nax, di la nax ba nga ñëw këram pour indil ko këyit yi. Xam nga gars yi dañ luye ñoom kese tëj bunt bi.
Waaw.
Mu jox la emploi. Ni la yaay yaa rës. Mu jox la emploi.
Uy sama ndey, muy yaay.
Emploi la lay jox.
Dimbali ci doy bari.
Emploi la lay jox. Jox na ndaw si emploi de.
Jox na ndaw si emploi.
Waaw.
Ndaw si ñëw na ci këram, néegam ba mu tëj ko.
Waaw, ba jox ko emploi.
Naka la ko joxe emploi?
Ñoom ñaar seen waxtaan. Moom ngay njëkk a dégg. Ndaw si nag daal di tëj. Ñu déglu.
Seex, yow nam naa la ci loo nekk ba jàmm.
Alhamdulilah, sant Yàlla, jàmm rek. Comme que da nga maa bàyyi kay. Ah waaw, ma toog jàpp si Yàlla rek. Man moom maa ngi fa ma newoon rek, maa ngi sama kër. Comme que yow moom daa mel ni dañ ñoo dëddale. Su ma la wooyee doo ma faale, su ma la nee ñëw fi nga ne doo fi ñëw. Ah waaw, mu ngi noonu rek, faale yaaram fii de yaa fi ne. Waaw, xanaa neex.
Yow xam nga ni yow man dama, yow xam nga ni man ñëw bi foofu damay ñëw nga bañ maa def nag ma defoon keroog, loolu moo tax bëgguma faa ñëw. Yow xam nga ne foofu waxoon naa ma du ma fa ñëwati ndax li ma def keroog billaay daf maa metti ba léegi. Ba pare weeru koor bi xanaa nga woo ma sax ni ma baal ma àq sax ci koor gi. Ba pare keroog nga am waaju ma woo naan ma daf may naawut casier judiciaire ak xuma lan may waxtaan yow nga naan ma bu fekkente ni loolu la kon nga bàyyi ko. Yow kay bu fekkente ni yow Pape Cheikh Diallo ne nga sarak la te King FM mën nga ma faa wutal place, loo may waxee kon bu fekkente ni yow loolu la nga bàyyi ko, yow kay daf may wax rek lu leer.
Am na loo xam ne su amee sa digganteeg nit bul jàpp ne yow la wala moom la, Yàlla la. Parce que bu neexutoon coobare Yàlla doo leen xamante bay gisante bay déggoo bay jokkalante. Kon su dara amee rek da ngay jàpp ne lii ndogalu Yàlla la. Parce que li tax Yàlla def suñ diggante ñun ak yonent yi ak malaaka yi ak jinne yi mooy ñam wu nekk ci biir cin di baax, sa loxo ñi moo ko ci dugal, cunuwaar la lay jox nga jël ko, jëlee ko cunuwaar bi teg ko ci bool ba mu sedd nga mën ko jëriñoo. Nit ki soo soxlaa dara da nga ci war a farlu. Man loolu laa gëm, mais gëw ma nga soxla te farlu woo si, loolu baaxul. Da ngay am pas-pas ak farlu. Ki la woo lim la laaj noonu woo na ma ba laaj ma ndax indi naa ko, indi nga ko, ma ne ko indi goo ko parce que amagoo jot. Loolu kese laa ko wax. Dèjà fen loo nga ma te kilifa laa, waruma fen, mais dama ko ne amoo jot. Pourtant ba ma la waxee da ngaa naan nekk c'est-à-dire xaw ma la.
Farlu naa ci de, farlu naa ci bu baax sax, waaye bu fekkente ne man ñëw naa sa kër nga def ma li nga def, ñu wax ma waa ji woowaat ma ni ma Naa demande wuti papier yi ñëw sa kër indi ko. Ma ne ko ndax ci rajo bi laa koy indi? Mun ma ci si sa kër laa koy indi. Man ko man ci rajo bi laa ko mën a indi, mënu ma dem sa kër. Mun ma mu insister ni ma sa kër laa koy indi. Loolu moo dalul sama xel tamit, dalul sama xel. Mag tamit lu li dal xelam rek lay def. Cheikh Diallo dafa bëgg ma ñëw këram rek moo tax muy mu kii xam naa gaayinam la wala dara. Ci sama xalaat daal man loolu laa xalaat man. Xam nga tamit fot ci ndab fotate ci moom du ñàkk tey de réewande la. Kii kat li muy def moom moo ko tey nag, def ko benn yoon ñëwaat defaat ko ñaari yoon, dañ naan moo ko tey, loolu moo tax.
Yàlla dogal lu mu dogal suñu diggante maa yow, nee naa loolu page la tourné nañ ko, mais dund sama diggante yow doxal mu rafet kay mën na nekk. Mais loolu bañ ko waxee ma ne la neexu la, nga ne ma waaw, man la baal maax, loolu moom mooy loolu, parce que fi ma tolloon moo ma yitteel, moo ma poussé ci loolu. Mais loolu du leneen, loolu war nga ko dépassé sax, war nga ko fàtte bu yàgg.
Mais loolu moom pour ma fàtte ko, bëgg naa liggéey aussi tamit danga may jàppale, waaye jàppale woon ma pare bëgg nag tamit man ma accepté, il faut nga jàppale ma tamit ci liggéey bi tamit. Loolu moom fàtte ne am na moom li am am na ba pare, mënatuma ci dara man lépp, même su may wax fii ba suba it du tax du tere li am am na ba pare. Li ma la wax pour nga jàppale ma, nga jàppale ma ci. Waaw, comme rajo bi Pape Cheikh Diallo sa rakk la te moo fa ne, waaw yow it nga jàppale ma, loolu kay amul benn problème, yow ñoo far.
Barke Serigne Bamba nee naa la xoolal, man loolu dara nekk lu ma ci de, mais li ma bugg mooy nga génne lii sa bopp nga fàtte ko, parce que boo koy répété di ko répété waat su yàggee mun na ma sax xaruloo, te loolu baaxul. Wallahi maa ngi tuub sax ci wax ji ma koy wax ni di ko jégalu Yàlla ndax damaa woor. Kon donc am na loo xam ne da nga ko war a gindi sa xol ba mu set quoi. Waaw, nit nag sa morom julli su la nee baal ma, da nga ko war a wax baal naa la te Yàlla rek tax dara bañ cee am, loolu la quoi.
Waa léegi baal naa la te Yàlla rek tax ci weeru koor bi baal naa la. Léegi dama bëgg nag ñu wax ci liggéey bi ak Pape Cheikh Diallo bi. Sa frère la wala du sa frère? Lu ngeen bokk yéen ñaar ba pare ak liggéey bi nu muy demee daal rajo bi.
Yàlla maa moom ñoo bokk benn baay. Est-ce que nga comprendre? Sam papa lañ ko tuddee. Loolu laa bëgg nga xam, papa ak sama papa ñoo bokk ndey ak baay.
Moom sama ami Facebook la woon, mais nag daawuñu waxtaan. Benn jour ñu waxtaan, ñu nuyoonte, laaj ma noo tudd, ma wax ko foo dëkk, ma wax ko moom it, ma laaj ko mu wax, ma laaj ko lu muy liggéey, mu ne ma moom port lay liggéeyee. Port xawma mool un xawma mool ban mool daal. Ma ne ko ah, mu ne ma waa, ma ne mu ne ma looy liggéey, man ko ah man de dama def petit commerce rek, mais sama liggéey dëgg man animation la, parce que def naa animation, aw ma guma rajo boo xam ne rek mën na maa jël, parce que maa ngi def samay demande ak yooyu, def ay démarches daal. Léegi mun ma ah loolu kay amul problème, sama Pape Cheikh Diallo sama frère la, sama rakk la. Ma ne ko ah bon, mun ma waaw, mu ne ma léegi yow da ngay indi say papier sama kër. Jour bi ma ko waxee, jour boobu laa ko indi, le 7 mars boobu mën naa ko indi këram. Ma ne ko foo dëkk, mun ma parcelle. Après man tam ma daal di pare, daal di sangu, daal di dem. Bi ma demee parcelle, naka laa yegg si rek dugg rek mu tëj buntu néegam. Mu ne ñu commencé waxtaan, ñu toog, mais man sama xel mi dalul. Ñu commencé waxtaan affaire yooyu, ci la ne toogal ma toog, mu indi boisson. Ma ne ko baax na, man de garaawul naanu du ma naan. Moo xam ne ko ah garaawul damay dem léegi, ndax boobu tëj na bunt bi te bëgg naa génn te man ñemew maa wax. Ñu toog noonu di waxtaan, mu commencé di ma touché daal, xam nga noonu daal la commencé di def, may bañ ba mu tëdde ma.
Che ban. Ban. King FM. Jëluñu fa kenn. Ndànk rek.
I love it. King FM noonu lañ koy waxee.
Waaw noonu la léegi. Dama bëgg affaire yi leer.
Waaw.
Dañu ne. King FM déploiement la ñuy def.
Waaw.
Dañoo am ay techniciens yu nekk fii yu liggéeyut. Am ñoo xam ne dañuy liggéey par une fois par semaine.
Waaw.
Am ay animateurs.
Yoo xam ne liggéeyuñu sax.
Yoo xam ne liggéeyuñu. Ñu ne dañuy créer beneen rajo. Ngir jox leen liggéey. Mais bu amee lu ca toq. Ñu xool ñeneen. Par exemple jël nañ fa ku mel ni Coco Jean. Coco Jean mi ngi foofu. Jël nañ fa ku mel ni Exidex. Pape Cheikh Diallo da doon xëy rek liggéey yeewu leen wàcc. Jël nañ ko fa moom tam mu fay liggéey. Ak Fatim au fii. 14 heures 15 heures rek la doon def. Loolu lañ def, jël def déploiement, jël ñi animateur yu bari yi ne fii. Yóbbu foofu. Yaa ngi may dégg?
Waaw.
Loolu lañ def. Recruter, ku leen wax ni damay wër di recruter, ku leen wax ni day recruter. Xoolal.
Gis nga meew bu far la defar. Ku la wax ne day recruter, meew bu far la defar, meew bu far.
Mi ngi noonu de.
Waaw.
Gone gu jigéen gi kenn rawu ko, waaye tamit waa ji daal mi ngi noonu. Lii nag lii mu def nii mën nañ ko ci mën na ci ami problème.
Buñ ko dugaloon ci page Facebook bi léegi mu am ci Na arrêté.
Léegi affaire am du baax. Na
Na arrêté. Te xam ni voilà mooy loolu quoi, na arrêté.
Xale yi tamit liggéey bu mu leen jaral yenn yi di dem.
Mais wut liggéey pour lan ngay tëdd?
Déedéet, pourquoi ngay dem këram sax?
Pour lan ngay tëdd? Pour wut liggéey ngay dugg ci néeg ñu koy tëj.
Waaw, loolu waru.
Wut liggéey ngay dugg ci néeg ñu koy tëj.
Ñëw sama kër indil ma dossier bi. Fu ñu la ko waxee rek sa xel war naa ñaaw. Man ne moo tax toujours sama baat ca kaw Ndiasse. Nee naa leen man Futurs Médias employé laa fi. Mënuma fee utal liggéey ma sàmba, liggéeyum gardien sax mënuma leen ko fee utal, liggéey may ma ndox sax mënuma la ko fee utal. Tout le temps nit ñi dañ may woo bubs, waaw yóbbu ma King FM, indil ma RFM, utal ma stage. Mënuma utal stage ma sàmba, man sama place sax dëgërul. Aw ma mënuma utal liggéey kenn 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 kenn. Toujours ma def communiqué boobu pour que nit ñi xam loolu. Mais nit ñi dañoo bëgg ku leen di fenn ak ku leen di wax indil ma dossier ci sama kër. Voilà, mënuma utal kenn liggéey. Sama place bi dëgërul, maa ngi nii bëgg a dem conseil ñu lànk. Soo mënoon a wutal kenn liggéey fépp naa ba jël conseil.
Man lan laa gëm.
Voilà, liggéey toujours ma wax la ko.
Waaw, léegi nag yow ban liggéeyal rek. Congé bu jotee.
Non, congé bi jeex na moom. Non, fi mu ne nii.
Liggéeyal rek.
Fi mu ne nii maa nga ca.
Liggéeyal rek.
Waaw, maa nga ca moom kay maa nga ca bu baax a baax. Mais daal na xale yi liggéey jarul yenn yi jaru ko. Beneen bi tamit nit ñi nga xam dañuy def yu mel nii nañ ko bàyyi, parce que waa ji yor nañ sa numéro, sa photo, yor sa numéro yi tout. Suñ ko dugaloon ci page Facebook bi fi mu ne nii du baax, dina la yàqal lu baree bari. Xam naa yaa ngi dégg, mais moytul lii baaxul, baaxul. Ndaw si tamit na ko moytu, te bari na ay jigéen yoo xam ne tey jii liggéeyum rajo wala génnub télé wala feeñ ci clip rek, clip rek, clip rek, clip rek dañ leen ciy laxas, clip kese.
Baax na baan, baax na.
Ah, clip ñu laxas.
Ma ne ñooñu di la wax noonu Samba Abidjan. Nee leen maa gis nga foofu ma toog ak noonu moom noonu. Dañu doon reer.
Waaw, mais ñu bari dañ may envoyé message naan ma ay Samba Abidjan génn na décédé naa daal.
Décédé Décédé wul, mi ngi foofu France. Fi nga ñu gis ñu toog noonu.
Waaw.
Dañ doon reer man ak moom. Moom moo ma invité woon reer. Man ak sama beneen xarit. Ñu dem foofu. Toog fa reer fa. Ku la wax ni Samba Abidjan ngi fii Paris, dégg nga. D'accord, leer na. Maa ngi lay gërëm bu baax.
Diop Fall sa xarit la, comédien boobu. Diop Fall. Dégg naa man la tëjee démb ndogom li.
Ah bon.
Xamu naan ko booy xale bu jigéen bi la ni ko la dina ma la yóbbu xalaas mun ko moo ci kan sax mooy ko ñaaw ki.
Ah Ndiaw Njaa ke Ndoy.
Waaw.
Li mu wax fowut de. Au revoir.
Mais man
xibaar.
Mais Bobs. Mais Bobs. Mais Bobs.